Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokku muraad, ñu ngi leen di nuyu, leen di ziare. Waaw, ci ndigalal Serigne Cheikh Ndigal Fall, Serigne bi wax na léegi ni bésu xas sikkar si ñuy joxe ndigal mu jógee ci Serigne Mountakha Mbacké, mu wax ni 22 ci weer wi, maanaam di weeru décembre bi, mu nekk journée de sikkar, nga xam ne ni dañ ko war a tudd Yàlla 24 heures. Sëriñ bi tamit joxe na ci ndigal, nee na kuréelu ndigal li yëpp, waaw, fu ñu munti nekk bu bés baa nañ ko nañu jëfe ndigal li. Waaw, fu waay munti nekk rek te bokk ci kuréelu ndigal, kuréelu sikkar yi rek, fu waay munti nekk rek na ko jëfe. Loolu mooy ndigal li Serigne Cheikh Ndigal nee na 22 yi muy bésu zikrullah, na ko ñëpp def, fu waay munti nekk rek na nga ko fa def. Waaw, jërëjëf, jërëjëf.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha.